Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Tey di leen baal xaq, tey ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal ñu tawfiq. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sun Borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool, mën naa li mu liggéeyal maam ju tedd ja mu defee ko ni mu ko soobee, barkab Cheikhul Xadim. Di teg ci ziar bi ak nuyoo bi Sëriñ Nasir Gaye, xalifa Sëriñ Baara Faati Mbooj, sunu Boroom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ba lim liggéey bëgg a liggéeyal woy juróom wu tedd wa muy Cheikh Baara, sunu Boroom subhaanahu wa taala may ko kattan ak tal gëm ko mën a liggéeyee. Di nuyu bu baax jëwrinam ju baax ji di bàyyi Sëriñ Gay, Sëriñ Abdou Gay, sunu Boroom subhaanahu wa taala defal ko tawfiq. Tey nuyu ak ziar Sëriñ Ahmadou Khayri Diop mi nga xam ne si mi ngi doog a agsi ci jotaay bi, moom mi nga xam ne si daanaka lii lépp ci pencum woy juróom bu baax wa muy Sëriñ Mor Diop fa la soqi ko. Kon ñu ngi koy nuyu ab nuyoo bu sell, nuyoo bu mat sëkk, muy nuyoo bi islaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ne kàddu yi nga xam ne si moom la ñu fiy yëkkati, yàgg nañ ko fee yëkkati. Ñu ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala ñu gën ko fee gën a yàgg yëkkati, muy kàddu yi nga xam ne donga yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, ñoom ñoo ma jox kàddu gi ne ma yëkkati ko, muy Aliou Samb jiite leen. Danoo baax rek, waaye Aliou Samb moo fi waroon toog yëkkati ko, waaye xam naa ne ngant moo tax munu fee ñëw. Muy ay kàddu soññe yoo xam ne mat naa teewlu bu baax, te it mat naa déglu, ndax fu ñuy jàngee alxuraan, képp ku fa toog, li war ci yow mooy nga teewlu, mën a déglu. Ndax kat sunu mag ñu baax ña muy Sëriñ Mbay Jaxate daana wax naan boroom xel mu sell te gàtt boobu kooku nit ku baax la, waaye nag boroom xel mu gàtt te nëx kooku dof la, waaye boroom xel mu sell te rafet kooku nañu jàpp ne wàlliw la, waaye boroom xel mu gudd te saay-saay kooku mën nañu jàpp ne seytaane la. Kon bu ñu tooyee ci bataay yu mel nii, war nañu mën a teewlu tey diglu, te ñu xam ne jotaay yu mel nii chaque jour ñi fiy ñëw ñu si bëri teewlu moo leen indi ak mën a lañ fiy déggee ñu mën koo jàllewaat ña sa topp. Waaye day am ñoo xam ne si tamit dañuy ñëw indi waxtaan wi, indi mumbaay meeg yu demee noonu, nga xam ne ñoo yor coow li. Boo xoolee ñi nga xam ne si seeni doom kii wuñu wala dañoo gunge si, ñu si bëri ñoo indi waxtaan wi. Bu ko defee lañ fi yëkkati muy alxuraan ju neex ji ñuy dégg, ñoom ñoo ñu koy xañ. Kon ñi ngi ñaan bu baax ñuy ànd ak teewlu ak déglu. Kàddu yi nag daanaka bariwul. Donga yi nga xam ne si dañoo jaaroon ci daara ji te Aliou Samb jiite leen, donga yooyu nee na ñu ngi sant bu baax ak a ñaan ak a ñaanal Sëriñ Fallou Gueye, ndax kat jàngal na leen jàngal wu mucc ayib, sonn ci ñoom lool. Ñu bari xam nañ ne sonn ci xale rek daa mett, waaye nga sonn ci xale bi ba xale bi génn ca daara ja, nga wëlbatikuwaat di sonnaat ci moom, loolu yombul. Mooy que ni muy sonnaate ci ñoom mooy fu mu toll mi ngi leen di woo naan leen ndax yéen a ngi bennoo, ndax yéen a ngi diisoo, ndax yéen a ngi dajee. Kum yëg ne kii ma ngay dox ca naka sudul noonu, mu woo Aliou Samb, comme que moo leen jiite, ndax njiit dafa yàgg sonn, na ko diw kat maa ngi koy dégg ci naka sudul noonu, demal nga taal sa oto wala nga dem ca moom nga xool lu waral loolu, ba mu mën a tegewaat ci yoon bi nga xam ne si ba ngeen fiy jógee moom laa leen tegoon. Kon kooku ma ngay sonn ci ñoom ba nekkee ci daara ja, wëlbatikuwaat war di jëndi crédit fu ne mu woo leen ci groupe WhatsApp. Koo xam ne si mën ngaa jur ña fa nekk ñëpp wala magee nga leen loolu mën a juree, nga nekk ci seen biir ñuy waxtaan, yow nga koy teewlu.
Kooku kon ak woyof toy moo ko man. Ñaareel bi, nee na ñi ngi sant bu baax Amar Gaye mi nga xam ne si sonn nañ ci moom bu baax, ndax ku ne xam ne Sëriñ Fallou mooy jàngale alxuraan ji, alxuraan ju sell te leer, waaye Amar mooy jàngale xam-xam bi bu wér péng. Ndax kat borom xam-xam yi nee nañ boo jàngi alxuraan ba mokkal ko lool, mi ngi mel na sëf nga jël nañ lu baax lépp def ko ci gaal, jël caabi ja téye ko. Boo jàngee xam-xam bu wér nag, mooy jël nga caabi gaal ga boole lépp def sa poos, saa yoo ko soxlaa rek daal di tijji def ci la la kiiwaat daal di tëjaat. Kon xam-xam bi Amar moo koy jàngale. Kon nee nañ ñi ngi koy sant bu baax, sant boo xam ne si am na tàmbali waaye amul yemukaay. Mooy bu jour ba mu tàmbalee tàmbali, waaye ba léegi ndax koo xam ne si koñ ba nga nekk lu fa waay jaaxle sa wàllum diine wala yu demee noonu, ñëw na nañ seeti diw, kooku xam nga ne ka la ko jàngal war nga koo sant bu baax a baax. Kon nee na ñi ngi sant ko bu baax a baax. Aliou Samb nee na tamit ñi ngi woo donga yi nga xam ne ñoo bokk ci fasantikoo ci kóllëre yi nga xam ne si ci gox yi nga xam ne si dañoo fasantikoo, ñu bokk ci daayira bi nga xam ne si sos nañ ko. Bu la wóoree ne mënoo cee bokk, nga fexe ba dégganteeg jëwriñ ji, boo dégganteeg moom dana fexe ba sa addiyee di xam fa muy def ba dugg ci daara ji. Nee na ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax. Beneen bi ci topp, ku ne xam na ni Sëriñ Fallou jàngale mi tàmbalee ko ci daara ji, Ndar la ko tàmbalee, te am na dongo yoo xam ne si Ndar la leen jàngalee. Am na si jotaay bi ñoo xam ne si Sëriñ Fallou moo leen jàngal ba ñu mokkal, mu jàngalaat seeni doom ba seeni doom mokkal. Ku ne xam ne loolu yombul, jàngala ba nga mokkal, jàngal sa doom ba nga mokkal, kon kooku war naa mën a sonn ci moom baax a baax. Beneen bi ci topp, waajuru ndongo yi, Aliou Samb nee nañ mi ngi leen di sant bu baax, ndax kenn ku nekk ku ibbi daara bëgg na ku ko jox doomam muy jàngale. Nee na ñi ngi sant bu baax, te bu sañoon tamit nañu def ba tijji groupe, waajuru dongo yi danañ fexe tamit ba amee noonu groupe boo xam ne si danañ say waxtaan wala ñu fexe bay dégganteeg dongo yi, ndax lu ñuy mën a def ñu mën koo xam. Nee na tamit ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax a baax. Nee na tamit ñi ngi sant ndey daara yi. Ndey daara yi nag nekkul ne ndax bu njëkk ndey daara li ñu si xamoon mooy ka dëkk ak daara ja, ka dëkk ak daara ja dem ci saytu daara ja. Waaye léegi comme que mbir mi bu doxee da ngay dox ànd ak moom, ndey daara yi dañuy fasantikoo, mooy ñi dëkk ci gox bi dañuy fóot, ñi ne ñi sa topp xam ne ñi ngi ci yeneen dëkk yi ñooy toppatoo saaboog omo ak yu ni mel, man koo wéef ñi fi nekk man see fóot ak yu demee noonu. Ndey daara yi nag dañoo fasantikoo yu bokkeewul. Lu mel ne Dakar, soxna Ndumbe Jaañ mooy fa nekk ndey daara ak ñam ca àndal, boo tuddee turam rek day daal di mat. Mu mel ne Touba fii Aminta Gaye moom boo ko tuddee day daal di mat. Mu mel ne Paaleen Jaal Njaay boo ko tuddee day daal di mat. Daaru nga tudd yaa faat deer mu daal di mat. Kon ñu mel noonu ñooñu ñu tudd seeni tur, ñoom ay ndey daara lañ. Ñu nekk Touba xëy na mën nañu dox di dem ci, mën nañoo dox di dem ca daara ja, waaye ñi nekk ci dëkk yi Dakar ak Paale ak yu ni mel, ñoom li ñu man mooy dajale fa àddee ak yu mën a jënd saabu ak omo ak yu ni mel, man koo yónnee ñi ne fii, ñi ne fii mën a def comme la ca war. Beneen bi ci topp, ku ne xam na ni Sëñ Fallou Ndar la tàmbalee jàngale. Kon ñamu jàngaloon Ndar, Aliou Samb nee na mi ngi leen di woo pour ñu ñëw mën a bokk ci daayira bi, ndax daayira bi kat li muy def, ndax ku ne xam na ni day xool li nga xam ne si daara ji soxla na ko mën ci def, comme que ñi fi nekk ñëpp kenn amu ci sa liggéey boobu, wala kon benn ak ñaar ñoo fi am, ñu si bëri seen i liggéey mag seen i liggéey bàyyi la ñu nekk, waaye ñi ngi xam xar kàttan, ñi ngi xar seen jëmm, lu ñu mën a def ñu ngi koy def pour mën a soutenir daara ji. Ku la gis ne xam ne baas bii ñu baas, li ci ëpp ci baas bi ak chaise yi ak yu ni mel, ku ñuy wax sëñ Alaaji Njaay yu bëri moo ko joxe. Kooku sëñ Fallou moo ko doon jàngal ca Ndar, mi ngi dëkk Kër Baylaat. Ba ñàggee lu bëri ci baas yi moom moo ko joxe, doomam mi ngi jàng daara ji ak ay waa këram. Kon ñi nga xam ne si jàngee woon nañ Ndar wala yu demee wala yu ne mel, kooku ñu ngi leen tàllal loxo ñu ñëw jokkuwaat daara ji bu baax a baax. Ndax kët sëriñu daara ku mën a fexe ci moom mu jàngale ba nga mokkal, moo am fulla toppaat la, bëgg laa tegaat ci yoon. Boo amee fulla wàcc ko, moom di am nay fulla bàyyi la. Kon ku ne xam na ne war na noo mën a amaat pëstéef gu mat sëkk, man koo jokkaat bu baax a baax. Beneen bi ci topp, ku ne xam na ne Touba gii ñu ne dafa bëri ay màggal, te xale yi dëkk Touba kenn ku ne sa kër màggal gu jot, ñi dëkk Touba xam nañ loolu, màggal gu jot di nga rey ñaari ginaar wala ñetti ginaar.
Nga mën a màggal ak sa njaboot. Donga boobu noonu nekkoon ci kër ga, màggal googu daal di ñëw, mu fekk ci daara ji, te sëñ bi xëy na amul doole yi carrément mën a jënd, mën a berne donga yëpp, ndax daara ji li muy rëy rëy benn togg la, amul ñaari togg. Togg bi donga yi lekk moom la kër jigéen ñi di lekk. Kon yéen ñi dëkk Touba, amaana xëy na am na ñu ko fiy def, xëy na am na ñu ko fiy def, xëy na am na benn benn ñu ko fiy def, waaye ñi ngi ñaan bu yu mel noonu amatee ñu mën a fagguwaat bu baax, muy donga yi, muy ndey daara yi, ku mën a jóg ñu mën a jug, mën a fàttalikuwaat daara ji. Ndax donga bi kat bu toogee li muy njëkk xalaat muy ah tey la màggal sëñ Seex, tey la Kazu Rajab, loolu mu mën a fekk suñu kër, lii lañ daan lekk, lii lañ daan demee. Léegi sëñ bi nag moom, yow yi nga xam ne yaa nga jox sa doom, yow fàtte nga ko, yow yaa ngay toog di noos yàgg sa njaboot, moom mi ngi téye toyira sa doom. Kon yu mel noonu bu ñëwee nañuy bàyyi xel daara ji. Boo mënta togg indi, man su ma joxee 1000, kay joxe 2000, kay joxe 3000, amaana dana mat dara mu mën a màggalal donga yi. Ndax kat ñun dañuy yaxantu ci yu mel noonu, yenn saay mu toog weer wala ñaari weer yónni ne mañaaw ganaar laa bëgg wala yu demee noonu, mu war di indi toggal donga yi. Donga yi moo tax ñu bëri boo ñëwee dañuy jàpp ne sax amaana loolu nga indi. Moo tax ñu ngi koy soññi ndeyu daara yi, ñu ngi koy soññi ak ñu ni mel, ñu ngi leen koy soññi bu baax, ndax màggal dañoo bëri ak yu ni mel. Beneen bi ci topp mu ñu tëjee ko suñuy wax mooy ku ne ku jël sa doom jox ko sëriñ daara, mooy le kilifa gu baax nga waxee woon. Yow mi nga xam ne si am nga dara waaye xamoo dara, jël sa doom jox ko sëriñ daara boo xam ne si xam na dara waaye amul dara, bis boo ko jàppalewul ci dara, bis ba sa doom xamul dara waroo ko wax benn baat, ndax jàppale woo ko ci lu mën a toogee ca daara ja. Ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki alquran, soppe alquran, ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu coono, di am mbégte lool ci bis bu màgg bi di bisub alquran. Alquran ak la ci aju, sëriñ si wax nañ ko, bis bi ak tolluwaayam, sëriñ si wax nañ la ca aju. Di wax ci turu wayjuru ndonga yi ci ndigalal soxna Ndumbe Jaañ, muy kàddu cant ak ngërëm, di sant kilifa yi fi teew yépp, waaye di sant yi sëriñ Ahmadu ak njaboot gi mu àndal yépp, di nuyu mboole mbokk yi fi teew, di ñaan Yàlla fu fi waaye baawoo, jéego yu mu séq baag si ak dellu yépp, yal na Yàlla def ko aw yiw. Soxna si nee na ci turu wayjur yi ñi ngi am mbégte lool di yëkkati kàddu yu cant ak ngërëm, di ko tënk ci ñetti tomb. Bu njëkk bi mooy ñi ngi sant nee na seeni sëriñ, seeni boromi kër, ndax ñoom lu ñu bëgg alquran, lu ñu bëgg-bëgg lu baax te amuñ ci seen ndigalal seeni kilifa, loolu du sotti. Kon seeni kilifa yooyu nga xam ne ñoo leen taxawu, jàppale leen, ànd ak ñoom ci njaboot gi, indi leen ci barab bu mel nii, ñu jàng fi téereb sunu borom tabaraka wa taala, boole ko yarub diine, neen loolu ñu ngi ciy sant seeni sëriñ bu baax a baax te leen di ñaanal. Geneen kàddu gi nee na ñu ngi sant di gërëm di ñaanal sëriñ Alxaaju Fadlu Gay ci taxawaay bu rëy bi, ci Pastef ju mat ji, ci yitte ji, waaye ak ci yar bi. Ndax nee na yar gone, yor gone dafa metti lool. Ci yor bi nga bëgg cee dolli ab yar, ci yar bi nga bëgg cee dolli am njàngale, mu boole ay mbir yoo xam ne bu ci nekk yombul, te sëñ Alxaaji Fàllu taxawee na ko, def na ko. Ñu ne ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu yokk ko kattan, Yàlla dëgëral ko ba li muy mébét ci liggéey bi, Yàlla na Yàlla defal ko ci lu kawe njortu. Geneen kàddu cant gi ak ngërëm nee na mi ngi koy jëmale ci wayjur yi, ndax it wayjur woo xam ne yar sak njaboot yow la war, yaa leen war a taxawu, jàngal leen, yar leen, am ku mën a taxawu ci wàllu googu. Nee na ngeen jël njaboot gi jox ko ko ngir mu yaral leen ko, Te bàyyi fi barab yu bari, andi ko ci barab bi, nee na ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di ñaan Yàlla it képp ku fi indi sa njaboot, la nga cay mébét, yal na Yàlla def ci lu kawe njort. Waaye nee na it mi ngi soññee bu baax a baax ci daara ji, ndax xam nañ ne yor xale yombul. Genn gone gi nga yor sa kër dalay sonal lool, nga yor si ñaar ba ñett. Kooku naka ngay dundee ak ñoom ci kër gi? Da ngay xool ne jamono yu bër gi rek, su xale yi ñëwee ci kër gi dañ lay sonal lool. Da ngay yàkkamte lool ñu ñibbiwaat. Nga fàtte sëriñ daara bi nga xam ne at mi yépp noonu la dundee ak ñoom ci biir daara ji. Kon loolu waajur yi xam ngeen ne loolu metti na lool. Sëriñ daara bi nga xam ne at mi yépp noonu lay nekkee ak dongo yi, di sonn ci ñoom guddi ak bëccëg, di yar boole ko ak jàngale, loolu metti na lool. Mu ne kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye di leen soññi it ngeen gën a bàyyi xel daara ji. Ndax it ku ne xam ne jamono tey fi mu toll, li nga daan jënd benn, tey mën ngaa wax ne ñaar nga koy jënd. Li ngay daj ci sa kër, ci sa njaboot, xale bi su nekkee ci kër gi, bis bu nekk dundam yow la war, ak colam yow la war. Léegi nag loolu lépp ëndi nga ko ci daara ji, daara ji warul ko loolu. Kon yow li nga séq ak daara ji war nga koo bàyyi xel. Li nga séq ak daara ji rikk waaye waroo xaar bañ la ciy soññ. Rawatina nag sëñ bi nekk koo xam ne ñaare du laaj, du soññee. Kooku yow waajur wi waroo xaaj bañ la ciy soññ. Kon war ngaa fexe ba li nga warlul ak daara ji nga di ci taxaw bu baax a baax. Ndax su fekkee daara ji dafay fay facture courant, te waa Senelec moom xamuñu kii daara wala du daara, fay it yeneen dundu xale yi ak la ca aju lépp, daara ji di ko warlul. Te loolu ginnaaw Yàlla mi ngi bàyyi ko ci lii, bàyyi ko ci wayjur yi. Kon wayjur yi loolu wa ngeen cee bàyyi xel bu baax, ba ku nekk lam warlul ak daara ji mu fexe ba taxaw ci ba du yeex. Waaye it keneen koo xam ne it am nga ndimbal loo mën a dimbale daara ji, xam ne daara ji aajowoo na ko, ndax kat tool la ci tooli lislaam yi, te toolu lislaam moom jamono ji nekk mi ngi aajowoo. Dongo yaa ngi fi, daara jaa ngi fi, liggéeyu daara jaa ngi fi. Kon yooyu yëpp daara ji it mi ngi ciy tàllal loxo. Kon képp koo xam ne mën na ko ci wayjur yi ak ku dul wayjur sax, loolu daara ji mi ngi ciy sàkku ndimbal bu baax a baax. Kon ci tënk, soxna si mi ngi sant wayjur yi bu baax a baax, mi ngi sant kilifa yi, di sant sëriñu daara ji, di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel donga yi, ñi fi mokkal, Yàlla barkeel leen, barkeel seen alquran, barkeel wayjur yi, ñi mokkal yi Yàlla ubbi seeni xel ba ñu mokkal. Lu fi waay xamee mu néew mu bari, Yàlla Yàlla barkeel ko. Kon xam naa kàddu yi soxna si moom jottali woon na ko ngir mu mat, waaye nag sunu tëlay wax moo tax ba mënuñ koo jàllale. Ñu ngi leen di jaajëfal baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem mbokk jullit yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo boobu Sëriñ Ahmadou Diop ibnu Cheikh Mor, bu ko defee mu yóbbaale mbooleem ñi fi teew ñëpp. Di nuyu Sëriñ Fallou ak mbooleem ñim àndal daara ji yëpp ak njabootu daara ji yëpp. Di indi suñuy kàddu ci li sëñ Mañaaw daanale léegi ak sëñ Mouhamed. Daanaka liñ bëggoon a wax, li ci ëpp wax nañu, waaye loolu liñ ci soññee mooy li mbokk yi wax léegi, ñu bàyyi xel ni daara moom kër la. Kër ku dajale sa njaboot ba noppi, war nga leen a jox ñu lekk, war nga leen a jox ñu naan, war na noo fay courant, war nañoo wiide ay duus, ndax yooyu moo am ci kër te moo am ci daara. Te kon yaakaar naa ne buñ calculé ni mbooloo mi nekk ci daara ji nekkul ca kër ga, kon danañu xool ni calcul ni sëñ Fallou ñaata yoon la war a def wiidaasu foosam ci daara ji. Waaye làmp yi nekk ci daara ji, boo calculé làmp yi nekk ca kër ga, ñaata néeg moo nekk sa kër, daara ji di commencé di jàng 4 heures du matin ba noddu fajar ñu door a bàyyi. Kon courant sëñ Fallou nan la war a toll? Dépasse ñaata nit ñoo nekk ci daara ji? Nga calcul ni man 10 nit rek laa yor ci sama kër, sëñ Fallou yor ci lu mat 60 nit yu teg yoo xam moo leen war a dundal. Kon dépasse sëñ Fallou nan la war a toll? Kon loolu buñ ko bàyyee xel, ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu indi fi suñuy doom, War na noo bàyyi xel ni ko sëñ Fallou mii bari na luñ warloog moom loo xam ni tey jii li ñu ci waroon buñ ko xaajee juróom-ñaari xaaj, benn ba sax defuñu ko. Parce que boo calculé noonu, kenn ku nekk di jox sëñ Fallou ab 100 ci benn dong, nga calcul loolu ñaata la ci ñaata nit, ñaata nit a indi seen doom, ñii am fi ñaari doom, ñii ñett, ñii ñeent. Am ñoo xam dañ fi indi seeni doom ñi yelwaan te joxee luñ leen dara, te ñooñ ci courant bi la ñuy taal, ci ndox bi la ñuy sangu, ci toilette yi la ñuy dem. Loolu war-war la boo xam ni benn sëriñ daara attunu ko benn. Ñen ñoo ko àttan? Ñi fa indi seeni doom, indi fa seeni njaboot, ñooñ ñoo ko àttan. Te ñooñ ñooy fexe ba war looloo xam ni dañuy fexe ba mu bañ a dakk, ndax daara moom du dakk mukk, ndax ku sa doom dem, keneen doom a ngi ñëw. Waaye itam ñu bàyyi xel, ku fi sa doom ñëw ci daara ji, sa doom ñibbi rek nga pare ca daara ji. Loolu moom du kóllëre, loolu mooy dagg kóllëre. Te bari na ci daara yëpp, daara joo dem benn jàmbat boobu lañu am, mooy ku sa doom ñibbi pare nga ci daara ji. Loolu moom fa la goree di tàmbalee. Kon ñun ñi si ñuy doom nekk ci daara ji, ñun ñëpp nañ bàyyi xel ni du sama dooma ne ca daara ja ma ne ca daara ja, sama doom ñibbi na pare naa ca daara ja. Déedéet, bu sa doom jugee ci daara ji, ci bis boobu nga war a tàmbali yow, jàpp ni sa laxasaay day door a takk, ndax daa am loo bëggoon sa doom ñu defal la ko, mooy jàngal ko alxuraan ba mu mokkal, yar ko fu mu dem man faa nekk. Loolu mënuloo ko woon sa bopp, am koo ko jox mu defal la ko ci. Kon kooku soo jàppee ne sa doom fa nekkoon moo tax nga di ko fay, sa doom jigéen ba fay ko dog na. Kon yow maanaam amagoo kóllëre, te da nga jàpp ni fayoo naar bi xoromam. Fay naar bi xoromam mooy jàngal nga sama doom ba mu mokkal, ñibbi na, jigéen na fi, tey laa gën a takk sama laxasaay, la ma doon joxe tey laa ko gën a yokk. Kon loolu moo tax ñu jël kaddu ci waajuru dongo yi. Mu mel ne soxna yi taxaw nañ, waaye góor yàlla itam dañoo war a taxaw. Mooy ñu fexe ba créer groupe boo xam ni danañ ciy déggante ñu ñëpp, di xam yittey daara ji ak soxlay daara ji, ba bala ko Alaaji Fàlloo jàmbat, buñ mënul lépp itam li ci ëpp danañ ko mën. Loolu nag yitte ju kawe moo koy def. Yitte ji mooy kenn ku nekk fexe ba xamanteeg sa moroom ci daara ji, am sa numéro moroom, bu ko defee ñu ciy déggante, am groupe boo xam ne lu ci waaye jàll la ñu dégg ko. Kon danañ fexe ba créer groupe boobu, ñëw ci sëñ Fallou, incha allahu, dajale numéro yi mbooleem ñi seen doom ne ci daara ji, muy góor di jigéen, ñu créer groupe WhatsApp boo xam ni lépp lu ñu war a liggéeyal daara ji danañ ko ci jàllale. Loolu nag incha allahu buñ jigee fii rek nañ jàpp ni yitte ji moom day daal tàmbali tey, ba buñ fi dellu siwaatee lañ fi jëf la ñuy wax, waaye duñ wax nañ ko doon dajalee, parce que recensé nit ñi moom yomb na, waaye waxuñu la nag ñu dugal la ci ba noppi nga am loo warlu waxanteeg say moroom gor di ni daa ko def ba noppi saw tur dong nekk fa. Loolu moom jëmalewul dara fenn, ndax Wolof Njaay nee na leketu leketu kese du nax yi bëy. Bu fekkee da ngaa bëgg a këpptal, da ngay wut ndox ak pepp, soo ko tegee bu ko defee picc yi ñëw di fortaatu, boo mënee jàpp dara mën a jàpp dara, waaye boo fa deful dara dara du ñëw. Loolu moo doon kàddu gi ñuy jéggalu bi wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki Tuuba, bokki ahlu daara yi, ñoo ngi nuyu di leen siyaare, di jël nuyu bi ci sëriñ Nasir Gaye mi jëwriñu sëriñ Baara Gaye, te waa Pël ma fa lu nu man sëriñ Baara Gaye tax. Kon nag sëñ Fallu Gaye su amee bis bi tuddee ko waa Paleen, xat diggante bi gàtt na, wax ji lépp du fi xaj, waaye xol bu set la ñuy wax rek ak ngërëm li ñu ànd ak sëriñ Baara Gaye, ndax suñu maam yi ñoo fi nekkoon di dem Daaru Gaye, daan ak sëñ maam Baara Gaye di yenu ay ndaa di ko yóbbu Tuubaa ba bu yàgg ñu di ko yóbbu Njaaréem. Kon nag bu ñu juddoo ci loolu, màgg ci, ñëw ba ci bis bii suñu maam yu bari làqu, sëñ Fallu Gaye mi nga xamante ne mooy sëtu sëñ Baara Gaye am bis bi tuddee ko sëñ waa Paleen, amuñ lu sant ak ngërëm. Sëñ Fallu, jërëjëf. Ñu ngi nuyu sëñ Naas Gaye mi nga xamante ne mooy xalifa sëñ Baara Gaye, xëy na lu am mooma. Di nuyu sëriñ Abdou Oumy mi nga xamante ne mooy waajur sëñ Fallu Gaye, ku ne xamoon taxawaay ak njàngam ak bëgg diineem, ba dongam yu Daaru Gay ñu bari ñi ci daanaka waa këram ñoo ci jëkk di Daaru Gay, mbaa ñi leen fa jiitu bariwul. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di am mbégte lool ci bis bi, ndaxte wax ji temps bi gàtt na, kon nag lépp duñ ko mën a wax ci bis bi, waaye xamante nañu, xam nañ waa Paleen ni ñu jàppe waa Daaru Gay, waaye xam nañ waa Daaru Gay fu ñu teg waa Paleen, muy ay taalibe yoo xamante ne buñ manqué buñ mate lépp seeni kilifa mat nañu, te ku Yàlla dogal nga ne kilifa gu mat lépp day mat. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina bi ñu toppee ci sëriñ Bara Gaye Sëñ Naas Gay di jëriñ jëwriñam, ay sëtam teew fi, teewal ko fi, ak ay rakkam teewal ko fi, ak ay taalibaam. Noo ngi nuyu ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, dam mbégte lool. Waa Pël ñëpp teew nañ, baaba ñu bari teew nañ. Jigéen ñi daan ñëw daan andi daayira bi, nañ daan ñëw at mu jot ñëw nañ ko. Abdou Gaye seen mu la moo jël seen kàddu di ko wax, kàddu yi mi ngi nii toog. Ma dend ak nag sëriñ Alaaji Fall moom Baye Ndiaga Fall di Baye Ndiaga gi, ku ne xam ne taxawaayam ci diina, mu yor daara fii, yor daara ci réew moom fa mu nekk di jàngal aw nit. Kon nag li sëñ li ngeen wax ci waa Paleen, dañ ko dañ li ñuy def mooy sant ko sëriñ Bara Faty Mbodj rek, lu am moom, ndax kat pàcc moom liir bu neexee waaye waa jàppi tànk ba. Kon bu demee ba lépp am nii, waa kër sëñ Bara Gaye ñëpp bëgg alxuraan, bëgg diine, di jàngal seen doom, mu jar ne lu nekk ba fu nekk daara ne fa, dañuy sant donc sëñ Mor Diop mi nga xam ne dafa jaaroon sëñ Bara Gaye ba dem daara, sañ fa daara Ndar, sañ fa daara ba dëkk yëpp nag ay am ay daara, foo ne fekk fa daara sëñ Bara Gaye joo xamante ma nga jóge sëñ Mor Diop. Jërëjëf sëñ Mor, yal na Yàlla yokk leeram, taxaw ak njabootam. Noo ngi nuyu ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp. Waa Pël ñu bari teew nañ fi, am na ñu nekk Touba génn nañu, ak ñu jóge Dakaaru ak waa Pël def délégation. Mënoon waa Pël, waaye nag dañoo xam ne bu ñëwee rek ànd ak waa Touba rek mu doy. Jërë ngeen jëf, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, ngeen baal maq. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole jéggal leen ñëpp. Kàddu yi nag kàddu yi sant rek la, muy alhamdulilahi rabbil alamin, ndax jataay bi ku ko fekk rek santaatal Yàlla bu baax, ndax mbokk yi liñ ñu jiitu jot nañ ci wax lu bari. Kàddu yi nag sëñ Talla lañ ko jot la, jot na sëkk, mat na sëkk, luñ ci dolli amatu. Kon waa troupe waa Léba Fall ñëpp ñu ngi sant bu baax a baax, di sant sëriñ Mouhamadou Fadil Gaye ci turu borom dëkk ba ci sëriñ Amar Fall. Wax dëgg Yàlla, Paaleen ak Daaru dañoo yàgg lool ci jamonoy maam Yàlla woon, ni ko sëñ Talla wax sànq. Ñu nekk fi bari coxon seen way jur ñoo doon yenn ay ndaa di ko yóbbu fële ci Njaaréem, sëñ Baara di leen jox ndigal ñu ko yóbbul sëriñ Tuubaa Njaaréem. Wax na benn mag mas na ma ci wax na ne benn ndaa rek moo si mas a toj, te dañoo am fu ñu masoon a jaar, ñu am fu lu ñu leen di séddale ba kenn du wëlbatiku këdd ci am daa moo tax, waaye yëpp mu ci ayib. Muy liggéey bu am solo. Sëñ Baara nag moom résultat bi sëñ Fallou am, ñu ngi ñaan suñu borom yokk ko lool, ndax xam ngeen sëñ Baara wax jure jooju ko sëriñ Touba wax, muy allahu adhaba anka al-hazana jooju ngeen dégg. Ba nee ba ci biir mi ngi koy wax ne ko atqanta saaka itqaanan fartu bihi, atqanta saaka iqaanan fartu bihi. Wax ji yéeme la ci ñi nga xam si ne xóot dañ ci langue arabe. Xereñe nga say jëf ak xereñe goo xam si ne man Sëriñ Tuubaa bég naa ci. Loolee nag mel na ne jeexitu jooju ku gis waa këram ñii gis leen Yàlla may ci alquran, nga xam ne loolee wax dëgg Yàlla jot na sëkk. Kon wax ji daal mu gudd mu gàtt, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam se ne mokkal ngeen alquran nag, ak ñi fi mokkaloon ak ñi ñaana yéen a mokkal, ñoo ngi ñaan suñu ma def leen ngeen dégg alquran ak dund alquran. Dégg alquran plus dund alquran égal dund dund gu teey tey ak ëllëg. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom def leen mucc ak mos, def leen atawfiq tey seen jub nañu suñu baax na. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ni moo gën a mat te gën a sell te gën a laab ci nuyoo yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ziyaare bu baax a baax te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii, tey ndokkeel suñu bopp, tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fekkeloo ñu ko ay at yu baree bare. Gannaaw loolu nag, xam naa ni ko mbokk mi waxe léegi rek, ñu tënk rek lu gàtt loo xam ni dana doy ab yóbbal ci at mi. Damay faral di wax ni kàddu daara moom ku ne xam na ko. Suñ la waxul lañuy wax, ku ne xam na fa mu jëm. Ni nga xamee ni ay mbooloo suñu toogee ñu miin leen ci ay pël, ku ne xam na suba ba ngoon la ñuy wax ñax mi, la ñuy wax ak xar yi ak bëy yi ak nag yi.
Kon nituk daara fu mu jëlee kàddu ci alxuraan, ci daara lay wax ak lu koy doxal. Mbokk yi, daara ji daaray alxuraan la, daaray alxuraan la, di daara joo xam ne dañuy jàngale alxuraan. Xale bi fi ñëw, bu fekkee ni mësta ijji, dañuy ànd ak moom ci ijji, ànd ak moom su feree ijji, ñuy doxal ak moom ba keroog muy wàcc. Su wàccee, ñu ànd ak moom di toppaat ak moom robo par nisif ba mu xëy mokkal ci su ko Yàlla dogalee. Kon loola ku ñu wax daaray alxuraan la, danga ko mën a nangu bu baax a baax. Waaye waxtu woo ñëwee ci bëccëg gi, waxtu woo ñëwee ci ngoon gi, waxtu woo ñëwee ci guddi gi, danga leen fekk ñuy jàng alxuraanul karim. Kon daara jooju daaray alxuraan la. Loola yaakaar naa kuñ ko wax danga ko mën a nangu. Waaye di daara joo xam ne dañuy jàngale alxuraan nag ci njàngalin mu rafet, ci njàngalin mu rafet, njàngalin moo xam ni mu rafet lool. Yaakaar naa loola rek doy na firnde suñ waxee ni xale yi nga xam ni ñoo fi toog di ay xale yu ndaw, kenn ku ne ci ñoom mën a tari Baqara ba Naasi, tari ko ci anam gu leer, anam gu rafet. Loola ku ko dégg da nga xam ni daara ji dañuy jàngale alxuraan ci njàngalin mu rafet. Kon daaray alxuraan la, waaye tamit daaray xam-xam la, waaye daaray xam-xam la. Mbooleem téere yi nga xam ni moom lañ miin ci dëkk bi ñu koy jàng, di téere yi majlis, mbooleem téere yooyu yépp, moo xam ci wàllu fiq la, moo xam ci wàllu naxwu la, moo xam ci wàllu sarfu la, lu ci mën a doon lu aju ci wàllu xam-xam te ñu ko daan jàng ci daara yi, téere yooyu dañ koy jàngale fii ci barab bi. Kon loola yaakaar naa ku ñu wax daaray xam-xam la, danga ko mën a nangu tamit. Doy na sëkk rek ñu ne daara ji dañuy jàngal xale bi, di ko jàngal ba nga xam ne suñ ko bàyyee rek ci at moomu mën naa def bac. At miñ ko bàyyee nga xam ne daara ji noppi na ci moom ci wàllu alxuraan, mën naa présenté wu baccalauréat. Kon loola yaakaar naa firnde la bu leer ci ni daara ji dañuy jàngale xam-xam ci njàngalin mu rafet, ci njàngalin mu leer. Kon daaray alxuraan la, waaye daaray xam-xam la, waaye tamit daaray yar la. Ku ne xam na ni kenn mënta wax jàng te ab yar bokku ca. Ab yar sax dañ naan moo jiitu am njàng. Kon daara ji daaray yar la, daaray yar, dañuy yar xale yi. Li Sëriñ Mor daan wax naan, rahmatullahi alayhi, man yaruma nit ngir mu baax, yaruma nit ngir mu baax, ndax baax ñépp a koy def, waaye damay yar nit ngir mu gën, damay yar nit ngir mu gën. Loolu la daan wax. Kon daara ji dañuy yar xale yi ci yarin wu rafet. Yaakaar naa loola Sëriñ Mor waxoon ni yaruma nit ngir mu baax, waaye dama koy yar ngir mu gën. Loola yaakaar naa ko xool ñi fi génne, daanaka xawoo leen a mën a teqale ak ñi génn Ndar. Ku xool ñi fi génne, daanaka xawoo leen a mën a teqale ak ñi nga xam ne dañoo jaar Ndar génne ci loxol Sëriñ Mor. Kon daaray alxuraan la, waaye daaray xam-xam la, waaye daaray yar la. Mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alxuraan ni: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun." Ñun Yàlla ñoo wàccee alxuraan, waaye ñoo koy sàmm. Ñun Yàlla ñoo wàccee alxuraan, waaye ñoo koy wattu, ñoo koy sàmm. Waaye ay loxo la koy sàmmee. Dafa am ñum dénk téere bi, ñu war koo doxal, am ñu leen war a gunge, jàppale leen ngir liggéey ba mën a dox.
Kon dañuy faral di wax ni daara lay tax mu dox, lay tax mu avancé, lay tax mu mel ni ko borom daara ji bëgge, faw ñett yii may bëgg a wax mënu caa ñàkk. Ñett yii may bëgg a wax mënu caa ñàkk. Mooy mënta ñàkk ab sëriñu daara. Sëriñu daara mënu caa ñàkk. Waaye aw waajur wu farlu lool mënu caa ñàkk, ñu koy tuddee parent. Waaye tamit koo xam ni ca daara ja la nekk génne fa, kooku tamit mënu caa ñàkk. Kon daara ngir mu dox ñetti mbir ñoo koy composé. Mooy sëriñu daara bu am fulla lool, man li muy def lool, xam ko lool, bëgg ko lool. La ca toppaat mooy parent boo xam ne day taxaw ci mbiru daara ji. Parent boo xam ni day taxaw ci mbiru daara ji. Li daara ji aajowoo mu taxaw ca. Ku ne xam na ni daara am na lu mu aajowoo, ndax xale yi aajowoo nañ fu ñu nekk. Waaye foofu ñu nekk dañ ko war a taaral, dañ ko war a defar. Su laajee sax ay ventilo ñu wut ko def ko ca. Su laajee sax ay clim ñu def ko ca, ndax daara jamono ji laaj na ko. Waaye aajowoo na su daara ji melee beneen melokaan boo xam ne wuute na ak nañ ko xamee woon, tàmbali ràpp wala tàmbali am beneen melokaan, loola tamit warees na cee taxaw. Loola nag sëriñu daara bi jàngale moom mënu ko. Moom lim man lenn rek la. Lim man lenn rek la, mooy jàngal xale bi, taxaw di ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ko, loolu rek la man. Ndax moom gorul, gorluwul, waaye samul, samuluwul, waaye tamit bayul, bayluwul. Kon moom lim man lenn rek la, mooy toog jàngal xale yi. Moom mënta tabax, mënta def loo xam ne dafay aajowoo ci alal, moom mënu ko. Kon ngir daara ji mën a dox, faaw képp koo xam ne da nga fa am njaboot, faaw nga jàpp ci daara ji, taxaw ca ngir liggéey ba mën a avancer. Ndax kat buñ jàpp ni rek daara ji moom dama fee andi sama doom rek, damay fay ca lay yem, loola rek du daara. Ku ne xam na ni ku dem hôpital da ngay dagg ticket, da ngay jënd ay garab, waaye sax lal ba ngay tëdd da nga koy fay, place ba ngay occupé di fa fanaan da nga koy fay. Kon anamu ki nga xam ne moo nekk ci daara ji, ana waajuram, ndax wërta taxaw ci bëgg-bëgg daara ji, wërta taxaw fi nga xam ne fi la xale bi tëdd, jéem koo defar? Anamu? Kon yaakaar naa ni waajur wu ne war naa bàyyi waal xet daara ji, dimbali daara ji, dimbali ko ciw li ko Yàlla jox ci wërsëg, mu néew mu bare, waaye dimbali daara ji ci ay xalaat, waaye dimbali daara ji ci aw làmmiñ. Ndax yëmul rek ci ni man awma duma jàppale daara, waaye man ngaa wax, man ngaa xool xookam ni jàpp nga ni am na wërsëg, nga dem eggale ko, xamal ko daara ji lim soxla, xamal ko daara ji lim soxla. Kon ndekete daara ñi koy taxawu mooy waajur yi ci seeni làmmiñ ak seeni jëf. Seeni jëf mooy ñu fexe ba li ñu am ñu koy jàppalee daara ji, waaye seeni làmmiñ mooy ñu fexe ba di yëkkati seen làmmiñ, xool ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñu man, ñu leen koy eggale pour ñu jàppale daara ji. Kon daara ñetti mbir rek moo koy taxaw. Loola mbokk yi wax nañ ko, waaye mel na ni alxuraanul karim tudd na ko. Mel na ni alxuraan tudd na ni ñi nga xam ni ñooy taxaw daara ngir mu dox, ñetti mbir yooya, ñetti nit ñooña alxuraan tudd na leen. Wa innahu la zikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Wa innahu la zikrun laka mooy sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom saxu fi, jóge na fi. Kon ana kan moo ko wuutu? Mooy boroom xam-xam yi, mooy sëriñu daara yi ñoo ko wuutu. Moom lam man mooy jàngale. Wali xawmika ana mooy kan? Mooy waajuru xale bi. Wali xawmika mooy waajuru xale bi. Laka yow sëriñu daara bi aw ak saw nit. Saw nit nag mooy paasewul waajuru xale bi ak xale bi. Waajur bi da cee war a jàpp nam ci war a jàppe, Waaye tamit xale bi gannaaw bi mu fi génnee dafa war a matal kóllëre, jàpp ci daara ja, taxawu ko. Mbooleem daara yi nga fiy dégg ñu dox, ñetti mbir yi génn ko: ku mën a jàngale lool te xam ko te bëgg ko, waaye tamit ak waajur wu takku, waaye tamit ak donga bu am pastéef. Kon ñett yi génn ko te Alxuraan tudd na ko. Daara ji nag, mbokk yi, dafa am ak soppiku gu ci am, mooy ni bu njëkk amoon na ay xale yoo xam ni dañu fee féete woon di jàng. Gannaaw bi ñu mokkalee tey jàngale xam-xam, tey jàng alxuraan, gannaaw bi ñu mokkalee alxuraan di jàng xam-xam, boole kook di jàng école, boole kook li ma bëgg wax mooy di jàng alxuraan, gannaaw bi ñu mokkalee di jàng xam-xam, dañ daan jàpp ci daara ji di ko doxal. Waaye Yàlla dogal na ñoom am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy boole xam-xam bi ak école bi. Kon ñoom dootuñ mën a jàpp ci daara ji nañ ci daan jàppe. Moo tax daara ji faaw day wut ay jàngalekat yoo xam ni ñooy taxaw xale yi di leen jàngal, te ñooña faaw dañ leen di fay, ñooña faaw dañ leen di fay. Moo tax ñu bëgg képp koo xam ni am na loo warlu woon ak daara ji, nga fexe ba taxaw ci di ko matal bu baax a baax, waaye tamit di ko teel a andi, waaye di ko teel a andi, ndax ci loolu ci la sëriñu daara bi di génnee ngir fay jàngalekat yooya. Kon soo amee tardement day xaw a sonn lool, soo amee tardement day xaw a sonn lool. Kon nañ fexe ba jàppale ko ci côté boobu. Kon loola mënu caa ñàkk. Kon nañ fexe ba sëriñu daara bi ñu jàppale ko ci côté boobu, ci fay gi di teel a ñëw tam bañ a am tardement. Waaye tamit liñ bëggaat mooy ñu bañ a tegale ay fay, ñu bañ a tegale ay fay. Su demee ba mënta ñàkk mu nekk ñaar rek, bañ a nekk ñett, bañ a nekk ñeent. Nañ tegale ñaar rek. La ñu gënal sax mooy weer wu ne waajur wi fay, weer wu ne waajur wi fay moo ñu gënal. Su mënta ñàkk tamit ñu fexe ba par ñaari weer rek bu mu ko jéggi, ndax su dee ñetti weer, ñeenti weer, dana am ay weer yoo xam ne sëriñu daara bi du am lu mu fay ay jàngalekat. La ca toppaat mooy mboolem xale yi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan, li nga xam ne moom lañ sartal ci daara ji te daara ji di ko doxe, mooy képp ko mokkal alxuraan, lum gàtt gàtt gàtt, dañuy bëgg xale bi toog fi at, lum gàtt gàtt mu toog fi at, alxuraan ji mokkaloon mu di ko nafar, di ko jàng, di ko tari ngir mu mën a sax. Kon loola ab sart la boo xam ne ci daara ji la, te bëgg nañ ñu doxal ko, te bëgg nañ ñu doxal ko. Waaye tamit ñuy fexe ba jàppale xale yi, ñuy fexe ba jàppale xale yi ci wàllu jóge ni ñuy jógee ci daara ji. Ñu fexe ba jàppale, ndax xale lim xam bariwul. Am na ay xale yoo xam ne ñaare da ngay jekki-jekki rek benn ñu feebar dem seen kër, waajuram woo la ni la ah moom kat toog na, wala moom kat day jàng école, te moo ne kat li ko fi jële woon mooy feebar moo ko fi jële woon. Kon nañuy rafetal jógin wi, nañ koy rafetal. Wala xale boo xam ne daa dem tabaski, sëriñ bi amul lu dul dégg ñu ni bàyyi na, amul lu dul dégg ñu ni bàyyi na rek la ca am. Waajur wi sax waxu ko far, waaye ci xale la koy dégg ñu ni ah diw kat bàyyi na. Kon nañu rafetal jugin wi, man nay rafetal lool nag, man nay rafetal lool. Kon yaakaar naa ñu taxawlu foofu rek, mel na ni ñu ngi may junj ni ma waxtu wi mat na, ñu ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci njiital rais Serigne Mouhamadul Bachir ibnu Serigne Habibullahi Mbacke, waaye ci turu Asayid Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ahmadul Fadal, waaye ci turu seen kilifa ñoom ñëpp ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne yàgg naa nekk di jàpp ci daara, rawatina ci biir rabita ak lu muy fexe ba nosu, waaye ci turu ki jiite Fatxu Tuuba Sëriñ Xaadi Jaxate, waaye ci turu sama naataango yi nga xam ne ñu ngi fi, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaye di sëriñ daara, waaye jiite ci xalaayaay xaliya Janatul Firdaws, waaye Sëriñ Adama Ndiaye imam mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi, bokk ci xaaliya Bustaanul Xaarifin, waaye ci turu mboolem waa xaliya Janatu Salaam bi nekk ci biir jotaay bi te Cheikh Mahamadul Fadal Gaye mi bokk ci. Ñoom nag kàddu gi mooy lan? Kàddu yi cant la ak i ñaan ci taxawaay boo xam ne Cheikh Mahamadou Fadal Gaye am na ko ci itte jëm ci rabité bi, te weesuwul mooy bokk ci nit ñëpp di bokkee, te mooy carte membre bu rabité bu daara ak bu membre, di teew ci daje yi saa su ne, su amul ngànt di fa teew, di joxe ay xalaatam ak gis-gisam. Waaye yemalu ko cax ci rabita rek, waaye Cheikh Mahamadul Fadal ku jotal la ci mboolem ku ab sëñ daara, di sàmm ci yow àq liggéey bi leen Yàlla boole ak mécc mi ak dëkkandoor gi ak jullit gi, di koo xam ne ku am maanaa la, ku baax la, ku am itte la, ku gis xam ne suñ Fallu mii kuñ tarbiya la. Kon rabita mi ngi koy sant bu baax, di seeral sant yooyu nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk te ñu waroon ñoo njëkk a nuyu sax ak Cheikh Mahamadul Xayr Ibnu Cheikh Mor Diop Ndar, sëriñ daara bu mag ba, ñu ngi koy nuyu baa di ko siyaar, di borom xam-xam, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu suñu baay Sëriñ Gay, waaye imam Aliou Gay mi nga xam ne mooy kilifaak ñoom Alhaaji Fallou Gay, ñu leen di seeral ne Alhaaji Fallou Gay, sëriñ daara yi nekk ci xale Janatu Salaam yëpp ak yi ci bokkut yëpp teew neen ñëpp. Kàddu gi bu ñu ko jël moom la ñuy wax mooy Alhaaji Fallou ku am itte la, Alhaaji Fallou ku baax la, Alhaaji Fallou ku am teggin la, Alhaaji Fallou ku neex a jëflanteel la. Kon yal na Yàlla yokk ko ci saayir ba baatinan, yal na Yàlla yokk barke bi, yal na Yàlla yokk daara ji, li yéenam ci liggéey bi lislaam ak moom ki waajuram ak ki rakkab ak ki magam, yal na Yàlla defal leen ci ndam lu ko lu kawe njortu, barkab Sidina Cheikh Mahamadul Khadim Khadim Rasoul, barkab Alquranu Karim. Di ñaan mboolem Yàlla mi nga xam ne moo barkel Alquranu Karim mii te bokk ci sifaatam, waaye barkel sallallahu alayhi wa sallam ngir Alquranu Karim, barkeb Serigne Touba, barkel Serigne Touba ngir lim liggéey ci Alquran yonent bi sallam, Yàlla na ci Yàlla barkelee daara Cheikh Mahamadou Fadal Gaye ji, daara joo xam ne lu waaye am yaakaar ba ñëw ci moom, yaakaar jooje Yàlla nga fekk kawe ndam lu kawe njortu sa yaakaar ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon loolu moom kàddu yi di wax na rek rabita moom li ko taxoon a jóg rek mooy rabata, mooy boole jàngalekat yi. Moo tax boo xoolee Sénégal ëpp ci ay jàngalekat ñu ngi bokk ci biir rabita. La ko tax a jóg rek mooy boole leen nosu, ñu xam li ñu tax a juglu, te mooy jëfandikoo kàddu suñu subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Te loolu sur ñu koy dëggal, te mooy di demante, dikkante, di booloo, di bennoo, di bokk yaakaar ak yéene ak xalaat ak xol, te jëf di defee ndigalu Yàlla, moo waral seen ànd boobee. Cheikh Amadou Fadal Gueye mi ku ko matalal lool. Kon suñu Xaadim Njaay ngi leen siyaar bu baax, di siyaar sa sëñ Mamo Touré mi sëriñ daara ak sëñ boobu Jóob, di ko siyaar bu baax ak mboolem ñu nekk ci biir yëpp rek. Dañoo baaxuwul wax ak itam waxtu bi nga xam ne wax nañu ñu tënk ko, te xam naa ndaw ku ndaay moom fi ne yàkkam dina añ bu jot lool, man nag kenn jiituwuma ci. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla boo leen jéggal. Shahadaat yi ñuy bëgg a joxe, am na ci ñett yoo xam ne ñu jàng Alquran ba mokkal ko la. Ka ca jëkk di soxna Ummi Gay. Moom ki koy jox shahadaam mooy Sëriñ Fadlu Gay, Dakar. Ah ok, yaayam moo koy jox. Sëriñ Fadlu Gay Dakar, soxna Ummi moo koy jox shahadaam. Kon man mën naa ñëw jox ko shahada bi, incha Allah. Bismillah.
Shahadatu hifz al-Quran.
Waaw, kon ñooñu li tax ñu teqale ko ñi mooy ñi mokkaloon daaw te des fi te jotaguñu woon seeni shahadaat. Keneen ki topp mooy Fallou Gaye, moom it Fallou Gaye Touba, soxna Aminta moo koy jox shahadaam, soxna Aminta Gaye. Awal ak saani, al jawharul nafis, al mabadi asafiya awal ak saani, al mursid al muin mooy gën ko xam ci Ibnu Ashir, Tuhfatul Atfal bi tajwid, An-nahwul waadih awwal ak saani ak saalis, al insaau saxiix awwal ak saani, maddu Ibn Ashir wa adillatuhu, nga xam ne jàngoon na ko fee, waaye day da ciy booy ay adillaam, masala fiq mu nekk mu indi dalilam, qur'aani wala sunni, Munawwir Sudur, Mandul Arbain an-Nawawi, Muzakkiratu Taarix, Maqsuutu Ibnu Durayd, Risalatu Ibn Abi Sayd al-Qayrawani, Xuratul Absar fi sirati al-Mustafa al-Muxtar, Ad-Durru Lawaami fi asli maqam Imaam Naafi, ñu gën koo miine Nujuumu Tawaali, Tuhfatu Mawdud fi maarifati al-maqsuur wal mamdud, Muzakkiratu al-adab al-arabi, duruus min al-ulum al-hadisa al-bayquniya, min ulum al-hadis al-bayquni, mustalax. Yooyu 20 téere la ak ñett yoo xam ne xale bi yi jàng yi dañ ne moom ci ibtidaa yi la nekk ba léegi, ci ibtidaa yi la nekk ba léegi. Jàng na 20 matn ak ñett yoo xam ne yi ci ëpp ay manzuma la, da koy mokkal. Kon loolu ñoo ñi ñooy ñi nga xam ne incha allahu ñoom lañ jox seeni shahada. Ka ca jëkk mooy Mouhamad Saïd, dëkk Thiès. Moom Saïd Ndiaye, sëñ Adama Ndiaye moo koy jox shahadam. Mouhamad Saïd Ndiaye, sëñ Adama Ndiaye moo koy jox shahadam. Ñu bàyyi xel ne ñii jeexal marxala al ibtidaiya, am na yeneen ñaari marxala yu ci topp. Al mutawassita war nañ koo jàng ci at ak genn wàll, al marxalatu nihaai ñu war koo jàng ci at ak genn wàll. Ñett yooyu nag bu jeexee, su boobaa nag xale bi day mën a présenté wu def bac. Te Yàlla dogal na am nañ ci échantillon, am na ci ku ñuy wax Mourtada Gueye, mi ngi fii ci donga. Yàlla dogal na bokk na ci ñi nga xam ne jaar na ci silki bi ba jeexal ko, présenté wu na, def na bac, am na ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu di wane ne kon lii programme bu leer la boo xam ne ku ci jaar te jàng, waxuma la da nga am diplôme, da ngay boole am diplôme am xam-xam. Ndax bu ñu demee ci école yi daanaka da nga am diplôme, waaye xam-xam dëgg-dëgg du fa ne. Bu dee fii nag da ngay jàng ab téere ba mu jeex, da ngay am diplôme am xam-xam. Tey da ngay doon borom xam-xam mutafannin, fànn yu bëri yoo xam ne da nga koy jekku, buñ la ci laal rek nga dem. Ndax yii ma lim yëpp ay fànn yu wutee ngi ci: sira ngi ci, fiqa ngi ci, tawxiid mi ngi ci, luxal arabiya. Kon yu am solo la. Mouhamed Saïd jox nañ ko. Ki ci topp mooy sëñ Saalihu Gay. Sëñ Saalihu Gay, sëñ Moustapha moo koy jox shahadam. Sëñ Moustapha Gay moo koy jox shahadam. Njàngin wi it ñu leeral ci ne at bu njëkk mi, bu dee xale bu tuuti la, dina am 6 weer yoo xam ne day doon marxalatu taxdiri wala tamhiidi, nga xam ne xale bi du ñëw rek nga sóob ko ci programme bi, waaye faaw nga waajal ko tuuti ba am xelam ubbeeku ci xam-xam, nga soog ko sóob nag ci programme bi. Waaye lépp day mel ni 5 at kese la. Te ñun ñëpp xam nañ ne école tubaab bi wala école franco arabe yi da nga ci def 12 at soog am bac. Mouhamed Saïd, waaw, soog am bac. Bu fekkee ne am nga chance, da ngay def 12 at yu manqué wul dara soog am bac, bu fekkee ne am nga chance. Te du tax sax xam-xam nekk fa. At moom yi dafa am 3 weer yu njëkk yi, boo ko jàngee ba mu jeex, dañuy def ay ixtibaaraat, nattu li nga jàng. Soo jàngaatee yeneen 3 weer, ñu def ay ixtibaaraat, nattu li nga jàng. Soo jàngaatee yeneen 3 weer, ñu def ay ixtibaaraat, nattu li nga jàng. Su ko defee boole lépp nag mu doon at ma, ñu xool li nga jàng ci at mi yépp. Sëñ Cheikh Kebe moo ci topp. Moom ki koy jox shahadaam mooy sëriñ Kebe. Kon noonu yi la lay demee. Su ko defee at mi bu jeexee, ñu defal la imtixaan, nattu li nga jàng ci at mi yëpp, muy 9 weer yi, xool ba xam dégg nga ko wala déggoo ko. Te xale yi, wax dëgg Yàlla, nattu nañ leen, waaye ay jàmbaar lañ. Noonu yi rek lay demee. Su ko defee waxtu yi ñuy jàng it mooy 8 heures ba midi 30, dañuy jël ay leçon. Bis bu set nañ jël juróomi téere yu bokkut. Ngoon gi 16 heures wala 3 heures et demi ba 6 heures dañuy duggaat di nafar li nga xam ne moom lañ passé woon. Bu dee guddi gi, téere yi ñu jot a mokkal, nga xam ne mokkal nañ ko bañ koo fàtte, moom la ñuy nafar. Waaye fajar gi moom dañuy jàng alquran. Am na ñaari waxtu yoo xam ne dañuy jàng alquran di ko tare, nga xam da koy boole téye seen alquran mu des fa. Ki ci topp mooy Mouhamed Gaye. Mouhamed Gaye.
Kan kan.
Mouhamed Kan, waaw, Kan. Sëñ Mouhamed Amin Ba Sow moo koy jox shahadaam.
Mouhamad Mouhamad Kan, Mouhamad Amin Bara Sow.
Bara Sow la.
Kon noonu yi la njàngin wi di demee. Naa jeex na. Kon daa mel ni loolu moo doon, waaw, jox nañ ko, waaw. Loolu moo doon shahada yi ñu doon joxe. Defe naa, ah, déedéet, ah, wala déedéet, bii bokkul, bii bokkul, déedéet, bii bokkul, waaw.
Jeex na.
Waaw, shahada yi comme nii ngeen ko gisee, maanaam 20 téere yi ma wax ñu def ko ci, nga xam ne da nga naan téere bii mi ngi ci, jàng nañ ko ba mu jeex. Xam nga bariwut liñ koy gis ci ay shahadaat. Dañuy def ab shahada daal ne shahada nangam la, waaye shahada ibtidaaiya téere bi, téere yi ñoo ci nekk, nga xam ne xale bi jàng na ko ba mu jeex. Loolu it lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu ngi ci woo ñëpp di wax ne daal képp koo xam ne am na xale bu mu bëgg mu jàng xam-xam te tegu ci programme bu leer, incha allahu daara ju ubbil na ko ay buntam, bu ñëwee dañ ci jàppalanteeg moom. Xam naa loolu lañ bëggoon a leeral. Bu fekkee ne am na luñ bàyyi it, ñu xam ne ci matadi rek dañ ko bàyyee ak xat-xati waxtu yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam-xam bi dañoo am problème bu suuf daal, suñu jàngal suuf, waaw. Bu dee wàllu njàng xam-xam bi nekk ci gën a jàpp.
Waaw, ñu ne daara ji nag dañ ko wutal, dañ ko bëggal bara bu boppam, daara xam-xam ji bara bu boppam boo xam ne fa lay gën a jekkoo liggéey bi. Loolu nag Yàlla dogal na amaguñ ko. Ñu ngi sàkku ci bokk yi ñu ñaan le ñu ko Yàlla te def lañu ci pexe, ku ci am pexe it nga def ko, ndax ad daallu alal xayri ka faa'ili. Kon loolu ñu ngi ci woo bokk yëpp ñu jàpp ci daara ji am suufus boppam, daara xam-xam ji am suufus boppam, ba liggéey bi ñu mën koo jekku, ndax liggéey bu rëy bu mel nii ñu nos ko, wax dëgg Yàlla bëriwul ci daara yi. Te daara alquran yi ni mu toll noonu la daara xam-xam yi war a toll. Ku jàng alquran da nga war a jàng xam-xam. Da ngay gis kuñ ne mokkal na alquran te muy dëgg, bu ko jàngee mu neex lool, rafet lool, waaye bu jëfee nga ne acem, fekk dañ koo jàngal alquran rek yem ca. Ku jàng alquran daa war a jàng xam-xam. Kon daara xam-xam yi daa war a tasaaroo, rawatina modèle bii nga xam ne gis nañ ko ci daara Sëriñ Amir ji. Yal na Yàlla teg ci loxoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. عونك يا معين وبك نستعين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaayu alquran bi nga xam ne suba ba léegi ñi ngi toog di xerawlu, di diglu alquranul karim, te mooy waxu suñu boroom. Waaye jar na ko. Yal na Yàlla fay na ci yiw àdduna ak àllaaxira. Ñu yëkk ci ay kàddu yu gàtt, di kàddu yoo xam ne kàddu sant la. Sant nag mënta ñàkk. Ci kim mënta ñàkk mooy ki def dara. Mel na ni yéen def ngeen dara, moo waral sëñ bi yëkkati ay kàddu jaarale ko ci man, ni ma naa sant mbooloo mi. Doon ko tuuti naa ci sax, sama ñàkk mën a wax matiw ko, waaye damay jéem rek. Ndax sant Luqmaan ba ko Yàlla defee rek njariñ, dane ko Yàlla da ko digal ni ko sant ma. Wala xad aatayna Luqmaana al xikma anuskur lii wali walidayka. Sant ma door a sant say ñaari waajur, ndax ilayyal masiir, Yàlla mooy mujjantal mbir yëpp, mooy mujje mbir yi. Kon mel na ne sëñ bi foofu la joggi tànkam ne ma danaa naa ko santal mbooloo mi, waaye nee na sant mbooloo mi dinaa ci jiital Sëriñ Mouhamadinil Muntaxa, ndax dëkk bi mi ngi ci biir dëkk bi, moom sëñ bi yëlif dëkk bi. Kon buy sant ci moom lay njëkke. Nee na mi ngi koy sant di ko ñaanal ak taxawaayam yàgg, waaye wéram dolleeku, léppam dolleeku, ànd ak mboolem jullit ñëpp. Nee na sax moom du ko tuddee xalifa général de Mouride, xalifa général de jullit ñëpp la koy tuddee, ndax moo yilif jullit ñëpp, te jullit ñëpp la fi teewal, ñëpp la fi nekkal. Kon nee na mi ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem jullit ñi. Nee na gannaaw loolu mi ngi sant xalifa Sëriñ Baara Faati Mbodj, Sëriñ Naas. Nee na mi ngi koy ñaanal li muy ñaanal Sëriñ Mouhamadinil Muntaxa mooy wér ak fan bu gudd. Noonu ko donc fanam gudd na sax, waaye Yàlla na Yàlla gën a dolli fanam.
Lu ci teg rakkam ju baax ji, Baye Serigne Gueye, nga xam ne jataay bi yàgg nañ kaa def lool, mu ànd kaak ñun. Yàlla na Yàlla wéral ak yaramam, yàlla na Yàlla dogal mu yàgg kaa ànd ak ñun. Sagal nañu lool, siggil nañu lool, ndax ñun ay nit lañ yoo xam si danoo teel a ñàkk suñu waajur lool, waaye moom de jooyuñu waajur. Liñ koy teel a ñàkk, jooyuñu waajur, ndax fa ñu suñu waajur waroon a féete, féete nañu fépp. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal ci alxuraan ji. Yàlla na Yàlla defal ko lim gën a bëgg fi dunya wal axira. Ñu ngi koy ñaanal. Sëriñ bi neen mi ngi koy sant bu baax a baax. Nee na mi ngi sant tamit njabaru Sëriñ Bara Faty Mbodj gépp. Mi ngi sant ñëpp, nee na ñëpp a ko jàppale ci bis bi. Nee na rawatina Sëriñ Naas mi, Sëriñ Gay mi nga xam si mooy doom Sëriñ Naas ak i rakkam, Sëriñ Xaadim ibnu Sëriñ Naas, dem ba léegi mi ngi fi nekk ci jataay bi. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ak i rakkam yi nga xam si ñoo nekk Espagne ak ñi nekk Italie. Ku ci na sa ndaw ñëw na fi andil ko ndimbal gi nga xam si moom moo jëm ci bis bi. Nee na jiitu na sax lu jëm ci bis bi, waaye lu jëmul ci bis bi sax, saa su ni njaboot gi dañ koy dimbali bu baax a baax a baax. Nee na yëg na ko lool, mi ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal fan nekk, yàlla na Yàlla defal leen fa wér, defal leen fa ak wér la. Nee na gannaaw loolu mi ngi sant Sëriñ Ahmadul Xayri Jóob ibnu Sëriñ Mor Jóob Ndar. Nee na lu mu am rek ci kaw suuf, gannaaw Yàlla foofu la ko jaarale. Ndax nee na doomu soxna dafa mel ne ku sol mbubb mu rafet rek. Nit sol mbubb rafet toog ci jataay, boo waxul kenn mënta xam li nga xam wala loo xamul. Nee na kon lu mu xam, Sëriñ Mor Jóob moo ko taaral, ndax gëm na ni moom doomu soxna la ñëpp, waaye li nekk ci moom ba ñëpp di ko nawee, Sëriñ Mor Jóob moo ko def ci moom. Mi ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla dolli ak leeram, waaye di sant ab xalifaam, Sëriñ Ahmadou Xari Jóob mi nga xam ci mi ngi ci jataay bi. Yàgg na ka ànd ak ñun ba conférence bi tàmbalee ba léegi, mi ngi koy ànd ak ñun. Yàlla na yàgg Jóob, yàlla na yàgg lool te ànd ak wér, ànd ak wërsëg, ànd ak jàmm ju sedd guy. Di sant tamit njaboot Sëriñ Mor Jóob gépp, ndax ñëpp a ñëw, ñëpp ànd ak Sëriñ Ahmadou Xari. Kon mi ngi leen sant, di leen ñaanal lam daal ñaanal waajuram, seen waajur bi mooy fan bu gudd ànd ak wér gi yaram. Mi ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Nee na gannaaw loolu mi ngi sant ñi Soxna Numbe Jaañ. Soxna Numbe Jaañ mi ngi koy sant. Nee na ndeyu daara la boo xam ci Dakar la féete. Yàgg naa jëf ci bis bi lool. Njabootam ñi ngi fi, waaye da ciy jëf saa su ni fi layli wan nahar da ciy def. Nee na mi ngi koy sant, gis na jëfam. Nee na yàlla na Yàlla gis ko te yàlla na Yàlla fay ko. Mi ngi sant tamit Soxna Ndey Faatu Jaañ mi nga xam si mooy yaayu Soxna Seynabu Silla. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant, xolam sedd na bu baax a baax. Àgg na ba ci nee na chaque at ñaw bi muy sol fii ci bisu alxuraan gi, yaayu Soxna Seynabu Silla moomu moo koy ñawal. Ba ci ñaw bii mu sol nii, nee na moo ko ñawal. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax, xolam sedd na, kontaan na. Mi ngi sant tamit waa Touba. Nee na ak Soxna Ndumbe Jaañ dafa ànd ak mbooloo mu takku, doon ndeyu daara mu nekk ca kanam, jiite ñëpp waa Caaro yi. Ku mel ne Soxna Maam Jaara ak Soxna Seynabu ak Soxna Nogay ak Soxna Maam Jaara ak Soxna Ummi Gay, ñoom ñëpp mi ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla seen jëf yii yàlla na Yàlla nangu ko. Ak Soxna Aminta Gay fi nga xam ne Touba la nekk, bu ñuy sant waa Touba danañ ci dugg incha Allah. Nee na mi ngi sant tamit Soxna Aminta Gay mi nga xam ne mooy soxna Sëriñ Moustapha Thierno, mi ngi koy sant bu baax a baax, ndax démb ba léegi mi ngi fi, féete ci waañ wi, bàyyi këram, fanaan ci kër gi, sonn ci lool. Mi ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla defal ko fan bu gudd gu ànd ak wér gu yaram. Nee na yàlla na Yàlla da yegg ngërëmal alxuraan, yàlla na Yàlla fay ko ci, fay ko ay njabootam. Mi ngi sant tamit Soxna Ndey Kebe Saar. Waaw, mi ngi sant Soxna Ndey Kebe Saar ci njiital Guy Sew ak ñi mu àndal. Mi ngi sant ñëpp, ndax waxtu bi moo xaw a jeex tàkk, moo tax dañ koy gàttal, ak ñi mu àndal. Di sant tamit Alxaaji Der ak Sëriñ Moustapha Gaye Thierno, mi ngi koy sant ak waa Daaru Xuduus. Di sant tamit Sëriñ Ndiasse Samb ak Sëriñ Aliou Gaye. Foofu faaw ñu taxaw ci waxtu bi, li muy xat-xat daan ci taxaw, ndax ñoom ñaari nit lañ ñoo xam ne si ñu jàpp ci daara lan, te ñoom buñ jàppee duñ bàyyi. Niñ jàppee daara Ndar, Sëriñ Fallu nee na noonu lañ jàppee daaraam ji. Dem ba léegi ñu ngi fi. Fii ñu toog dépp la suñ sa benn yoon fi lañuy toog.
Leen soxla fi nga leen fekk, mu jaral leen seen lépp, ñu bàyyi seen lépp. Sëriñ bi nee na gis na seen jëf, yàlla na Yàlla gis ko te yàlla na Yàlla fay leen ci. Nee na kontaan na ci ñoom lool. Ay magam lan, waaye ay magam yoo xam si yu ko féete fépp lan. Nee na kontaan na ci lool, mi ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla dolli seen wér, dolli seen taxawaay, dolli seen wërsëg. Nee na mi ngi sant tamit Sëriñ Moustapha Diagne. Sëriñ Moustapha Diagne xaritu Njaasa la ak Aliou, yaakaar naa ku ko xamul dégg nga ko. Nee na mboolem li nga xam si moom la ñuy jëfandikoo fii ci bis bi, lu jëm ci wàllu ndawal, lu jëm ci wàllu ceeb, wàllu diw, wàllu lu ñuy naan, Sëriñ Moustapha Diagne moo ko joxe. Yaakaar naa kooku mën naa ñaanal, ndax nit ki biiru nit nga def ci ab tibb lu ci yentam alayhi salaatu wasalaam moo gën tabax ay junni. Nee na moo gën tabax ay junni jumaa. Kon mi ngi sant Sëriñ Moustapha Diagne, mi ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant tamit Sëriñ Baara Samb nga xam si mooy xalifa Njaasa Samb ak kan ak Alaaji Maxtaar, mi ngi koy sant bu baax a baax. Ñoom ñëpp mi ngi leen sant, gis na seen jëf. Di sant waa Ndar, waxoon nañ ko ci njiital Sëriñ Mor Diaw ak Baye Fadlu Sëy ak waa Ndar gépp, mi ngi leen sant. Ak di sant muallimul Quraanul Karim yi nga xam si ñoo nekk fii Touba. Sëriñ Fallou yaakaar naa ñëwoon na ci ñu gën a yaatoo, duñ ko yaatal. Di sant tamit nijaayam Sëriñ Modou Safi, mi ngi koy sant ak waa këram, ndax tamit wax Yàlla ku ko noppal, nijaay bi ko noppal, mi ngi koy sant. Di sant Sëriñ Kebe ak Alxaaji Njaay. Nee na Alxaaji Njaay baas yi ngeen di gis yëpp moo ko jox te laaju ko ci benn dërëm. Nee na mi ngi koy sant. Di sant tamit Sëriñ Fàllu si mi nga xam si moo jiite Rabitatu Madaar Quraanul Karim fii ci Touba, mi ngi koy sant bu baax a baax ak ñi mu àndal. Ndax boo xoolee jataay bi, daanaka jataay bi néew na ngay dem jataay yu mel ni sëriñ daara yi baree fa nii. Wax dëgg Yàlla, jataay bi wane na ni jataayu alxuraan la, ndax sëriñ daara yi bari nañ fi lool. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant ak mboolem donga yi nga xam si ñoo génnoon ci daara ji. Nee na dem ba léegi ñi ngi fi, mi ngi leen sant di leen gërëm ci njiital Aliou Samb mi nga xam si liggéeyam la bàyyi ñëw fii, dem ba léegi mi ngi fi. Te nee na li fi yéewi ko du dem. Nee na mi ngi koy sant di sàkku ci mboolem jotaay bi, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, ñu ñaanal ko sëñ Aliou Samb, ndax ndaw la, waaye ndaw la boo xam si bu fi yàggee nee na lislaam dana ci amee ndam. Kon kooku mën naa ñaanal lool. Di sant tamit Modou Kebe, mi ngi koy sant. Di sant Sëriñ Moustapha Maniru, mi ngi koy sant. Waaye nee na mi ngi sant Sëriñ Xaadim Ibnu Abdou Ummi Gaye mi nga xam ne mooy sunu xalifa, mi ngi koy sant, mi ngi Italie. Nee na waaye jëfam ak loxaam ak i waxam ak i conseil nee na jugul ci moom benn yoon, mi ngi koy sant. Waaye di sant Sëriñ Cheikhouna Gaye ibnu Sëriñ Manir ak Sëriñ Naas, mi ngi leen sant bu baax a baax, ak Abdou Fall nijaay mi ngi koy sant, ak soxna Ayda Fall mi ngi koy, ak soxna Ayda Sey mi ngi koy sant bu baax a baax. Nee na tamit mi ngi sant waa garas Kalando bi nga xam si ñoo nekk fii, nga xam ne saa yu soxlaa da leen woo ñu jëw gaaw jëfal ko, mi ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Pape Mbaye, Oustaz Pape Mbaye muallimul Quran, mi ngi koy sant, ak Serigne Khadim Ndiaye ak Mamadou Touré ak Ibrahima Kane, mooy ñi nekk sama gannaaw, ñi nga xam si jataay bi ñoo ko taaral ban tàmbalee ba léegi ñoo fi nekk. Nee na sëriñ bi nee na seen xolam sedd na ci yéen lool. Nee na mi ngi leen ñaanal jataay bi yàlla na ko yàgg ànd ak yéen. Di sant Sëriñ Mayra Fall ibnu Sëriñ Moustapha Fall Ngiig, mi ngi koy sant, ñëw na fi waaye yeewee ko na, nee na mi ngi koy sant. Di sant Sëriñ Moustapha Gaye ci njiital Sëriñ Xaadim Gaye, mi ngi sant waa kër Sëriñ Moustapha Gaye ci njiital Sëriñ Xaadim Gaye ak i rakkam, mi ngi sant ñëpp. Waaye noonu mi ngi sant waa Rafa TV nga xam ne ñoo nekk nii di filmer. Nee na képp koo xam si bu conférence bi jeexee bëgg nga kaa seetaan ci YouTube, boo defee Rafa TV incha Allah boo ñëwee ci ñoom daan la wax yoon yi ngay def ba mën a seetaan conférence bi. Nee na mi ngi leen di sant, waaye di sant borom rajo yi, waaye mi ngi sant kër yi nga xam si dañ kaa àll ci koñ bi ñu fi dalal gan yi démb ba léegi. Nee na mi ngi sant seen borom kër yi, di leen ñaanal Yàlla defal leen xéewal, defal leen mucc, defal leen seen kër yi sàmm. Di sant Alassane Ndiaye mi nga xam si Mbuur la bàyyi ko, mi ngi koy sant, ak ministre yi nga xam si ñoom la dëkkal fii, nga xam si démb ba léegi wax ji ñu yëkkati amul dara loo xam ne ñu ngi ciy ñaxtu. Nee na mi ngi leen sant, xolam sedd na ci lool, ci ñoom lool. Nee na dëkkandoo bi ñu dëkkandoo ak ñoom defal na lool. Di sant waa waañ wi, ñi nga xam ñoo nekk ci waañ wi, ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndax sonn nan, ndax bàyyi xew mel nii nekk ci waañ wi teewoo ci jataay bi, loolu ku la wax ni neex na day wax lu la neex. Waañ wa mett na lool, saxaar na, tàng na. Kon ña fa nekk mi ngi leen di sant. Di sant Alaaji Malick Diagne, bàyyi ko ba Daara Diagne, mi ngi koy sant, Ak oustaz Sini Diagne nga xam ni kàddu yi ma yëkkati moo ko waroon yëkkati, mi ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal. Nee na Sini moom diggante ak moom ñëpp xam nañ ko, du jar mu ci jaaraat, du jar ñu ci guddal. Xam na ni diggante Sini ak Alaaji Fàllu xam nañ leen, ak diggante Cheikh Sow, Serigne Mor Diop, yàlla na Yàlla dolli leeram, moom leen boole ñoom ñett. Te mel na ni kóllëre gi Sini mi ngi koy sàmm bu baax a baax, ndax fii la xëyee bàyyi ko Daara Ja ñëw fii, ba mu fi egsi daanaka une heure jot na. Loolu nag koo safoowul, koo mbokkoowul, koo boolul ci boppam doo ko defal loolu. Nee na yàlla na Yàlla guddal sa fan te dolli sa wér, dolli sa kàttan. Di sant oustaz Dame Sarr nga xam ne imaam la ci Goyaar Sarr, mi ngi koy sant, gis na jataayam. Di sant Matende Cuun, doomu Alaaji Cuun, mi ngi koy sant bu baax a baax, bàyyi ko Goyaar. Nee na daal su ko mënoon mbooloo mi day ñëw kenn ki ci ne mu yëkkati loxaam jox la, sant la, gërëm la, wax ne gis na la ci jataay bi. Nee na tamit mi ngi sant Banda Diagne ak Jamil Diagne, mi ngi koy sant bu baax a baax, di sant waa Paleen gi nga xam si ñoom ma tuddee woon bis bi. Nee na xolam seet na ci ñoom lool. Nee na délégation bii ñu def ñëw fii ci jataay bi yéem na ko lool, kontaan na ci ñoom lool. Nee na wane nañ ni pas-pas bi ya Sëriñ Bara Faty Mbodj daan ànd ak mag ñi nga xam ñoo daan ànd ak Sëriñ Bara Faty Mbodj, ñoom wane nañ ni pas-pas boobu ñu ngi koy ànd ak ñoom. Nee na mi ngi leen sant, xolam sedd na bu baax a baax. Mel na ni xam naa ne waxtu bi jot na, li naan waxtu muxtaaru añ, mel na ni waxtu baa ngi jeex sax, ñu ngi ci darul bi. Kon ñu ngi gàttal foofu kàddu yi, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko yàgg fekk. Nee na mi ngi sant Sëriñ Cheikh Diop ak waa Paleen ak ñi mu àndal ñëpp. Mel na ni kon kàddu gi ñu jox ko Sëriñ Ahmadul Xayri Diop te taataan ko, ndax kàddu yu am solo la yëkkati jataay bi. Ñekan ñëpp digloo xel te bàyyi ko te ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool, ndax wax dëgg Yàlla jataay bii nga xam ne moom la wuutu jataayu waajuram bi mën na ko sëkk.
Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla sun Borom tabaraka wa taala mu yokk wéram te gërëm it ab liggéeyam. Di nuyu it njabootug Sëriñ Tuuba gépp, di nuyu it bokki taalibe yépp, di nuyu it jullit yépp, te it di leen siyaare bu baax. Kilifa yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu, di ci jiital Baay Sëriñ Gay. Yal na ko saa boroom yokku ak wér te yokku it aw fanam. Sun Baay Sëriñ Nasiiru Gay ma nekk ca Daaru Gay, yal na saa boroom yokku aw fanam te tëbb ko ak wér ak njabootug Maam Baara Gay gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ndokkeel ci bis bi. Di nuyu it Sëriñ Fadel Gay ak Amar Gay, ñi nga xam ni ñoo woote ñu wuy si leen. Waaye nag ñu ngi nuyu Sëriñ Aliou Gay ak Njaase, ñoom ñi nga xam ni ñooy bopp daara ji, ndax ñoom ñoo jàpp Alaaji Fallu ak Amar, di leen dimbali te it di leen taxawu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax. Baay Sëriñ Gay nag dafa wax ni mi ngi sant ñi fi teew ñëpp te it di leen gërëm, di ñaan Yàlla sun boroom yiwu jataay bi yal nan ko bokk.
Moom day am na mbégte ci xolam.
Moom day am na mbégte ci xolam, mbégte moo xam ni aw làmmiñam mënu koo béral.
Ci njabootam gii.
Ci njabootam gii.
Nga xam ne li seen maam gënoon a bëgg.
Nga xam ne li seen maam gënoon a bëgg.
Muy Maam Baara.
Muy Maam Baara. Muy Alquran. Lim gënoon a bëgg. Muy Alquran. Ñoom ñii ñoo nekk ci ab toolam.
Seen waajur wa nga xam ne moo doon Baye Abdou Ummi.
Seen wayjur wa nga xamee ni moo doon Baye Abdou Ummi. Yal na saa boroom yokk yërmandeem. Lii rek la bëggoon ci njaboot gi.
Fekk na ma ay yoon kër sëñ Mor.
Fekk na ma ay yoon kër sëñ Mor. Ca daara ja. Na ma xale yii jàng dong laa bëgg nu def ko ak jàngale.
Kon moom la mu bëggoon.
Kon moom la mu bëggoon am na ko.
Baye Sëñ Gay nag.
Baye Sëriñ Gay nag.
Tey fii.
Tey fii ci jataay bii.
Moo fi Maam Baara.
Moo fi Maam Baara.
Buñ ko gisee.
Sunu ko gisee.
Mel na ne.
Mel na ni gis nan Maam Baara. Kon Maam Baara moo teew ci jataay bi.
Nee na mboolem ku ko wuy si.
Nee na mbooleem ku ko wuy si.
Gis na la ci xolam.
Gis na la ci xolam. Wala it gis na la ci bëtam. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax.
Yitte ji ngeen def ci liggéey bi.
Yitte ji ngeen def ci liggéey bi it.
Yëg na ko.
Yëg na ko. Mi ngi koy gërëm bu baax. Yal na nu saa borom boole gërëm. Ci njabootug Maam Baara gi nekk ci dëkk bi.
Ak ñi nekk ci yeneeni barab.
Ak ci yi nekk ci yeneeni barab.
Tey jàppale Serigne Fallou Gueye ci liggéey bi.
Tey jàppale Serigne Fallou Gueye ci liggéey bi.
Nee na yëg na ko.
Nee na yëg na ko.
Yal na Yàlla gërëm seen jëf.
Yal na saa borom gërëm seen jëf.
Gërëm seen wax.
Te gërëm seen wax.
Te gërëm seen yéene.
Te gërëm it seen yéene.
Bu loolu wéyee.
Bu loolu wéyee it.
Ñun ci suñu wetu bopp.
Nun ci sunu wetu bopp. Alaaji Fàllu mii. Amar mii.
Ay doomi xolu Sëriñ Moor la.
Ay doomi xolu Sëriñ Moor lanu.
Sëriñ Moor leen jàngal.
Sëriñ Moor a leen jàngal. Moo leen yar.
Te kenn ku nekk.
Te kenn ku nekk ca ñoom.
Rawatina Alaaji Fallu.
Rawatina Alaaji Fàllu. Sëriñ Moor gërëm na la. Ci làmmiñ ak ci xolam.
Ndax moom ci boppam de.
Ndax moom ci boppam de.
Mas na maa wax ne ma.
Mas naa wax Ahmadu ni ko.
Alaaji Fallu mii.
Alaaji Fàllu mii. Su dundee.
Nit ku am njariñ lay doon.
Nit ku am njariñ lay doon.
Dana amal njariñ aw askanam.
Dana am njariñ aw askanam.
Dana amal njariñ am réewam.
Dana am njiit njariñ am réewam.
Njariñ loolee.
Njariñ loolee. Wii.
Lii ñu gis.
Lii nu gis.
Man sama bopp.
Moom ci boppam.
Gëm naa ne.
Gëm na ni.
Lu tuuti la ci.
Lu tuuti la ci.
Yal na dund.
Yal na dund.
Yal na wér.
Yal na wér it.
Nii.
Nii.
Mu taxawee.
Mu taxawe ci daara ji.
Noonu la taxawee woon.
Noonu la taxawe woon. Ca daaray Ndar ja.
Dem ba mu yàgg.
Dem ba mu yàgg. Daara ji. Lépp nekk ci loxoom.
Te yore na daara ji.
Te yore na daara ji. Ay at.
Te defar na fa lu bari.
Te defar na fa lu bari.
Te mosu faa yàq dara.
Te mosu faa yàq lenn.
Ñu bari.
Ñu bari.
Mokkale nañ ci ay loxo.
Mokkale nan ci ay loxoom.
Am na ñu nekk ci jotaay bi.
Am na ñu nekk sax ci jataay bi. Am na ñu fi nekkut.
Kon moom daaraam ji.
Comme moom daaraam ji.
Ca Ndar.
Ca Ndar.
La ko sampe woon.
La ko sampe woon.
Datt boo.
Datt booba.
Reen ba.
Reen ba. Ma nga fa.
Car bee nekk.
Car bee nekk fii.
Moo tax daara jooju.
Moo tax daara joojee ak ji. Nun.
Njabootu sëñ Moor.
Njabootu sëñ Moor.
Mënuñ leen a teq.
Muñul leen a teqale.
Benn daara rek.
Benn daara rek la.
Kon nañ ko gën a jàppale.
Kon nan ko gën a jàppale.
Nañ ko gën a dimbale.
Nan ko gën a dimbali.
Buñ ko defee.
Suñu ko defee.
Danañ am ndam.
Nun daan am ndam. Suñ ko defutim. Boroom téere bi dana ko dimbali.
Ndax suñu borom.
Ndax suñu boroom.
Bu nee nun Yàlla.
Bu nee nun Yàlla.
Ñoo wàccee alquran.
Ñoo wàccee alquran. Ñoo koy wattu.
Maanaam ay nit lay jël.
Maanaam ay nit lay jël.
Tàggat leen.
Tàggat leen.
Ba ñu xam alquran.
Ban xam alquran.
Mu def ci seen xol.
Mu def ci seen xol.
Nangu.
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 Nangub.
Jàngale alquran.
Jàngale alquran.
Mu wàññeeku it.
Mu wàññeeku it.
Di leen sàmm.
Di leen sàmm.
Lor.
Lor.
Du egsi ci ñoom.
Du agsi ci ñoom mukk. Yàqkat.
Du egsi ci ñoom.
Du agsi ci ñoom mukk.
Tala jàngale.
Ban tala jàngale.
Mën a jàngale.
Mën a jàngale.
Waaye mooy wattu it.
Waaye mooy wattu it. Barab bi nga xam ni.
Barab yi nga xam ne.
Barab yi nga xam ni.
Dañ fay jànge alquran.
Dañ fay jàngale alquran.
Moo koy wattu.
Moo koy wattu.
Ba ab saay-saay.
Ba ab saay-saay.
Ab yàqkat.
Ab yàqkat.
Du fa am yoon.
Du fa am yoon.
Bañ mën faa jànge.
Ban man faa jàngale alquran.
Waaye mooy wattu it.
Waaye mooy wattu it.
Kiy jàngale.
Kiy jàngale.
Ak kiy jàng.
Ak kiy jàng.
Ba alquran.
Ba alquran.
Dugg ci dënnam.
Dugg ci dënnam.
Nekk ci am xelam.
Nekk ci am xelam.
Mu mën ko wax ci làmmiñ.
Mu mën koo wax ci làmmiñam.
Ba xëy tari.
Ba xëy tari ko.
Lépp ci wattu Yàlla.
Lépp ci wattug Yàlla gi la.
Kon téere bi.
Kon téere bi.
Kenn ku nekk ci ñun.
Kenn ku ne ci nun.
Na bàyyi xel ne.
Na bàyyi xel ni.
Suñu boroom.
Sunu boroom.
Moo ko wàcce.
Moo ko wàccee. Moo koy wattul it boppam.
Kon ab jullit.
Kon ab julit.
Dafa war a ànd.
Dafa war a ànd.
Ci wattu googu.
Ci wattu googee.
Lu koy rafetal.
Lu koy rafetal.
Lu koy wax, lu koy jëme ci kanam.
Lu koy jëme ca kanam. Ab julit.
Dafa war a yeewu.
Dafa war a yeewu.
War a am yëg.
Dafa war a am yëg.
Ak yitte.
Ak yitte.
Jëmale ko.
Jëmale ko ca téere bi.
Kon yal nañu Yàlla bokk dimbali.
Kon yal nanu saa borom bokk dimbali. Yal nanu saa borom bokk taxawu.
Alaaji Fallu.
Alaaji Fallu.
Yow doo wéet.
Yow doo wéet.
Ndax bu la kenn wuy siwul woon.
Ndax bu la kenn wuy siwul woon.
Ñu dul ña nga bokkaloon Ndar.
Ñu dul ña nga bokkaloon Ndar.
Nga am mbooloo.
Nga am mbooloo.
Te li nga bëgg.
Te li nga bëgg.
Am na ñu la ko mën a waxal.
Am na ñu la ko mën a waxal.
Am na ñu la ko mën a defal.
Am na ñu la ko mën a defal.
Wéet moom.
Wéet moom. Wallahi dootoo ko def.
Bokki daaram yi nga xam ne.
Bokki daaraam yi nga xam ni.
Ñoo bokkoon nekk ca daara.
Ñoo bokkoon nekk ca daara ja.
Ñu bari ci ñoom.
Ñu bari ci ñoom. Ñu ngi fii. Te Lu tax ñu ñëw.
li tax ñu ñëw. Ñoom xam nañ.
Ñoom xam nañ ko.
Ànd bii nag.
Ànd bii nag.
Yal na suñu borom gën koo dëgëral.
Yal na ko saa borom gën a dëgëral.
Mboolem ku yore daara.
Mbooleem kuy yore daara.
Foo mën a nekk.
Ak foo mën a ne.
Yal na suñu borom.
Yal na suñu borom wattul la. Sàmm la. Te dimbali la.
Ba téere bi.
Ba téere bi.
Nga mën koo jàllale.
Nga mën koo jàllale.
Téere bi nag.
Téere bi nag.
Bu egsee ci nun.
Su agsee ci nun.
Ay jàmbaar a ko fi indi.
Ay jàmbaar a ko fi indi.
Jàmbaar yoo xam ne.
Jàmbaar yoo xam ni.
Amoon nañ fit.
Amoon nañ fit.
Bëggoon nañ Yàlla.
Bëggoon nañ Yàlla.
Téere bi lu ko toxale.
Téere bi lu ko toxale.
Fa mu jóge.
Fa mu jóge.
Ba fii ñu toog.
Ba fii nu toog nii.
Ay jàmbaar.
Ah, ay jàmbaar rek.
Du ay yére yu rafet.
Du ay yére yu rafet.
Du ay wata yu rafet.
Du ay wata yu rafet.
Du xaalis bu bari.
Du xaalis bu bari.
Waaye coono.
Waaye coona.
Ak muñ.
Ak muñ.
Gu tegu.
Gu tegu.
Ci bëgg Yàlla.
Ci bëgg Yàlla.
Moo ko indi.
Moo ko indi fii. Te it Moo koy jàllale.
moo koy jàllale. Jàngalekatu alquran.
Jàngalekatu alquran.
Bu amee xaalis.
Soo amee xaalis.
Na jël.
Na jël.
Bu amee wata.
Bu amee wata. Na jël.
Bu amee kër.
Bu amee kër. Na jël.
Bu amee soxna.
Bu amee soxna.
Yooyu bu ko amul.
Yooyu bu ko amut.
Na féetewoo
Na féetewoo Yàlla.
Ak téere bi.
Ak téere bi.
Doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Téere bi.
Téere bii. Doy na añ. Doy na reer. Doy na ndékki.
Doy na am-am.
Doy na it am-am. Ku ko am, am nga lépp. Waaye ku ko amut, la nga am bariwut.
Bis bu ne.
Bés bu nekk.
Nañ gën a am pas-pas.
Nanu gën a am pas-pas.
Ba ko, maanaam ci bis ba ko jiitu.
Ca bis ba ko jiitu.
Man damay wax ne.
Ahmadu day wax ni.
Tey jii.
Tey jii.
Sama yitte.
Yitteem.
Dafa war a ëpp.
Dafa war a ëpp.
Sama yittey démb.
Yittey démbam.
Sama pas-pas.
Pas-pasam.
Tey jii.
Tey jii.
Damay fas yéene.
Day fas yéene.
Mu gën a dëgër.
Mu gën a dëgër. Pas-pasu démbam.
Sama bëgg téere bii.
Bëgg téereem bii.
Bëgg Yàlla gi.
Bëgg Yàlla gi.
Dafa war a ëpp.
Dafa war a ëpp.
Bëggu démb ga.
Bëggu démb ga.
Kuy jàngale alquran.
Kuy jàngale alquran. Kuy liggéeyal lislaam. Noonu nga war a doxe.
Bis bu ne.
Sa bis bu ne.
Dafa war a dëgër.
Dafa war a dëgër.
Dafa war a gën a dëgër.
Dafa war a gën a dëgër. Sa bisu démb.
Loolu mooy li Alquran di wax.
Loolu mooy li Alquran di wax. Laa tahinoo wala tahinoo wala tahsanoo wa antumul lahlawna in kuntum muminina.
Yal nañu Yàlla gën a taxaw.
Yal nanu saa boroom gën a taxawu.
Nun borom daara yi.
Nun borom daara yi.
Nañ gën a góorgóorlu.
Nan gën a góorgóorlu rek.
Ci téye téere bi.
Ci téye téere bu dëgër.
Waaye nag.
Waaye nag.
Nañ ko sellal.
Nan ko sellal.
Luñ ciy wax.
Lu nu ciy wax.
Wala ñu di ko ci jëf.
Wala nu di ko ci jëf.
Na Yàlla rek tax.
Na Yàlla rek tax.
Buñ ci dugal ngistal.
Buñ ci dugal njistal.
Buñ ci dugal bëgg àdduna.
Buñ ci dugal it bëgg àdduna.
Buñ ci dugal bëgg alal.
Buñ ci dugal bëgg alal.
Buñ ci dugal lenn.
Buñ ci dugal lenn. Lu dul téere bi dañ koo war a jàng. Jàngale ko.
Ku ñu jox.
Ku ñu jox.
Li ñu moom.
Li nu moom.
Ñoo ko moom.
Ñoo ko moom. Ku nu joxut.
Ñu muñ.
Ñu muñ.
Te liggéeyal Yàlla.
Te liggéeyal Yàlla rek ci téereem bi.
Ndax njaboot gi.
Ndax njaboot gi.
Njabootuk suñu borom la.
Ndax njabootuk suñu borom la.
Te ku bëgg Yàlla.
Te ku bëgg Yàlla.
War ngaa àttana liggéeyal.
War ngaa àttana liggéeyal Yàlla ci njabootam gi.
Ki la jox doom.
Ki la jox doom.
Ngeen waxante.
Ngeen waxante.
Nga ne ko defal nangam.
Nga ne ko defal nangam.
Mu ne waaw.
Mu ne waaw.
Mu ne la ci waxtu sangam.
Mu ne la ci waxtu sangam. Nanga ko indi. Mu ne waaw.
Jàppal yow la nga wax.
Jàppal yow la nga wax.
Moom la mu wax.
Moom la mu wax. Waaw ja mu wax. Su ko defee baax na. Bu ko defut yow liggéeyal rek.
Wóolu Yàlla.
Wóolu Yàlla. Te yaakaar Yàlla. Te dëgërloo Yàlla. Ci sa bopp. Ak liggéeyam bii.
Way jur yi.
Way jur yi.
Ku ci Yàlla dimbale.
Ku ci Yàlla dimbali.
Def ci sa xol baax.
Def ci sa xol baax.
Ba nga àttana yëkkati sa doom.
Ba nga àttana yëkkati sa doom.
Yóbbu ko ca daara.
Yóbbu ko ca daara ja.
Mu nekk ca daara.
Mu nekk ca daara ja.
Ba xëy tari Alquran.
Ba xëy tari Alquran.
Na la wóor ni.
Na la wóor ni.
Am nga ndab.
Am nga ndab. Ndab loo xam ni. Sun borooma la ko jox.
Muy ndabul xam.
Muy ndabal xam-xam.
Mooy gone bu jàng Alquran ba mokkal.
Mooy gone gu jàng Alquran ba mokkal.
Ndabul xam-xam la.
Ndabal xam-xam la.
Ndabul xam-xam nag.
Ndabal xam-xam nag. Def ci xam-xam rek.
Loo ci mën a def.
Loo ci mën a def. Lu dul xam-xam. Yow gërëmoo Yàlla.
Waaye jàng Alquran.
Waaye jàng Alquran. Mokkal. Ñu ne mokkal na. Nga yem ci baat mokkal na. Jël sa doom. Dellowaat ko ca kër ga. Wala sànni ko ca marché. Boo amee at, 2 at, yem ak ku mësta dem daara. Loolu dara jaru ko.
Ndax Alquran.
Ndax Alquran diis na. Jàngale ko metti na. Jàng ko metti na.
Te it yàgg na.
Te it yàgg na. At yu bari yooyu xale bi jeexal ko ci Alquran, sëriñ daara bi jeexal ko ci Alquran, ba Alquran taaju ci dënnub xale ba, ngay sàggan ba Alquran jooju tuuru, dara jaru ko ci àdduna.
Gone yi.
Gone yi, nan leen dimbali. Ku ci mokkal Alquran, nan leen jàngaloo xam-xam. Ndax réew mi soxla na ka. Xeet wi soxla na ka. Askan wi soxla na ka. Te xam-xam mënta ñàkk.
Suñu borom lu mu la jox.
Sunu borom lu mu la jox.
Na nga xam.
Na nga xam li tax mu jox la ko. Nga téye ko bu baax te sàmm ko bu baax.
Bari na doomu soxna.
Bari na doomu soxna. Ku ñuy tudde doomu soxna. Mokkal na Alxuraan. Waaye boo ko bettoon, naka faratay julli, faratay njàpp, faratay aj, xamu ca dara.
Te su màggee.
Te su màggee, taxaw temm, wane boppam, samp boppam, ne moom ab sëriñ la.
Di dox doxinu sëriñ.
Di dox doxinu sëriñ. Di ko waxe.
Te lay farata ak sunna.
Tey lay farata ak sunna.
Lam war a xam.
Lam war a xam, xamu ca dara.
Loolu ku mu dal.
Loolu ku mu dal.
War nga koo bañal sa njaboot.
War nga koo bañal sa njaboot.
Dimbale sa njaboot.
Dimbali sa njaboot. Na jàng ba xam.
Bu ñu jàngee ba xam.
Bu ñu jàngee ba xam. Boo ëllëgee lu leen neex mën nan koo liggéeyee.
Kon bokk yi.
Kon bokk yi, kàddu yaa ngi bëgg a yàgg. Ñu ngi leen di jégalu bu baax te di leen balu àq bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom Liggéey bii Yàlla nañ suñu borom dimbali.
Yàlla nañ ci suñu borom dimbali. Taxawuñu ci.
Taxawuñu ci. Sàmmuñu. Ban mañ koo wéyal.
Way jur yi.
Way jur yi.
Liñ war a def.
Liñ war a def. Def nañ ko. Ñun ñii ñu fi bàyyi.
Ñoo war a taxaw.
Ñoo war a taxaw. Laxasaayuwaat. Yu dëgër. Fas yéene dox.
Ba bañ koy teg.
Ba bañ koy teg.
Ci suñuy loxo
Ci suñuy loxo njaboot.
Mu jëpp bu mu réer.
Mu jë pousse bu mu réer. Dara jaru ko.
Ngeen baal ñu àq.
Ngeen baal ñu àq bu baax. Wasalaamaaleykum, jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.